Musul am.
Man du ma wax mu naan ma dagg.
Bàyyi mu sedd, après naa ñëwaat ci yow.
Yéen ñëpp laa wax. Ana kan moo ci nekk président?
So, d'accord.
Dégg nga ñi nga xam ne nekkoon nañu président ak ñi nga xam ne actuellement ñi ngi nekk président de la République.
Xam nga
Kan la ci way juróom mës a jàpp bi nga amee 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, jàpp sab loxo dem dugg ci resto ñàkk fa 3000 ci yow?
Laaxu Dakar. Laaxu Dakar lañ daan lekk ak xëy duñu seen mburu du
Laaxub Dakar
Yaa Seyda.
am sax beurre.
ba pare nag nekk ay borom yi background.
So vas-y.
Seen mburu seen mburu
Jàng jàng.
en fait problème bi
seen mburu beurre sax daaw ci am.
Yow waxuma ak yow, yow waxuma ak yow.
compliqué wul. Xam nga lu tax compliqué wul?
Yow waxu, yow bul ma wax dara.
Ndax wërsëg yamul. Loolu xale buy soog a juddu sax xam na ko.
Yow waxuma ak yow. Yaag moom a yem. Yow yaag moom a yem.
Maanaam buñ ne wërsëg yamul, mën naa wax léegi, man waxuma ak yow, ma wax ak téléspectateurs yi.
Waxuma ak yow. Waaw. Su la neexee waaw. Waaw. Waaw, d'accord, waaw, baax na, waaw.
Xam nga pour nañ résoudre problème bi rapidement, ndax wërsëg yamul.
Yow yaa fi résoudre problème.
Ci gàttal, ku yor doomam am loo koy yóbbee.
Yow fekkee woo dara ci démb. Barke borom Tuubaa xamul laaxub caxat. Dégg
Mu yor rek.
Yow may ñëw laaxum caxat.
xamul mbuumum nduur.
Mu ñor rek.
Waaw waaw.
Yow da nga lekk ci laaxum caxat.
Léegi mu calmé wu.
Da nga lekk
Ah, laaxub
Daa
ci laaxum caxat.
Dakar
Samedi loo doon lekk?
gëmmentu woon.
lan?
Non, maa tooñ sama, dafa
Man
Waaye bàyyi jàmbur ngir Yàlla benn.
gëmantu woon kañ, mais maa tooñ sama bopp.
ak cere yëpp laa xam.
Man maa ko jox li ko yee.
Mbuumu nduur.
Waxuñu la loolu. Ma ne samedi loo
Wuy ma,
Yow yaa ma ko jox, waaw.
doon lekk?
dañuy seet, dañuy
Eh,
Waaw.
waxtaan.
Papa, kay toog.
samedi loo doon lekk ba saalit?
Mbuumum nduur. Mbuumum saab-saab.
Ay waay, bàyyi jàmbur
Dégg nga?
De du
ngir Yàlla.
Mbuumum saab-saab, mbuumum nduur.
ma ko bàyyi. Samedi loo lekk ba saalit?
Papa.
Ouais, mais laissez-nous continuer, s'il vous plaît.
Mbuumum caxat. Mbuumum saabu kii, mbuumum
Ñu
Bàyyi mu sedd.
saab-saab.
ko parce que mi ngi wax loo
Waaw, bàyyi.
Dégg
xam ne gëmu ko.
Bañ ko gëjee
Waaw, s'il vous plaît.
nga? Buy ma.
papa, bañ ko gëjee lekk lañ feebar.
Samedi mu lekk ay crevette ba.
Yaa Seyda, yaa Seyda.
Ah waaw. Doon daan def cerey mbuum, jël danku mbër boof, laxas ko pare tàbbal ko ci mbuum mi.
Ay waay, lii ba jàmm la.
Ak gang, jël gang bi def ci biir.
D'accord.
Barke borom Tuubaa def ci gang.
D'accord. Léegi papa,
Mu tëmb.
Def ci gang muy tëmb.
ñu ngi jégalu. Soo yeggalee, soo
Ñu toog
Ko lekkee rek wér.
yeggalee.
ko ba mu fer.
Waaw, xam nga li gën a grave mooy munoo
Bul ma wax ci démb de.
Waaw, kay kay toog.
Waaw, du ma sa morom.
nekk ci pays boo xam ne dafa am diversité
Fekkee wul démb mosuma
Waaw, baal ko, waaw, baal ko.
culturelle sax di jël yenn plat di wax.
Macha Allah.
Foogoon naa ne background am gënoon na grave lii, parce que bu ñii di cere, non, dañu
Nee na ay sawaaru ga de.
Franchement.
Ah?
Waaw, foo ko seen kañ man def nga rusloo.
Kii di ma wax ci démb. Kii. Waaw, picc mi.
Nee
Te yaa ngi cité ba
non, kii
na maanul rek, maanul rek.
ay lacciri xaako.
dafa nelaw. Non, non, voilà, xam nga xoolal, kii dafa ne cere, nga ne
Waaw, ah, ay laajte xaako, ah.
Mais lacciri ñu ngi koy lekk ba léegi.
lan? Non, may ma, dafa ne cere, nga ni nga ne lacciri, dooma may ma daane.
Laaj, ah, déglu leen nee na Aysa. Déglu Haalpulaar bi mu wax, day wax.
Papa, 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 temps bi mi ngi dem de, temps bi mi ngi dem te
Waxal. Nga ne
Lacciri xaako rek
Mais kii
Benoît waxagul.
laa ko ci doon yokkal.
doon dem ba bët set.
Waa, xam nga lu tax nenne, xam nga
Papa, Benoît waxagul, yaa Seyda waxagul,
Waaw, on
lu tax nenne ma wax
Fatoumata waxagul.
a débuté tard.
ko loolu mooy daf fi taxaw di jël
Lekk de mooy cere.
Waaw.
exemple ay cere, ay kii, mën nañ dem sax fu gën a sori,
Waaw.
Waaw, léegi man damaa
Waaw.
mën
bëgg nga xaar ñoom
Mosoo
naa jël
soo
lekk njoon bi.
yeneen.
suñu defee tour nga ñëw ci.
Ankay ah kon nag
Njoon bi, ah, lekk nga njoon bi.
Voilà,
waaw
Lekk nga lacciri.
c'est-à-dire yow alpulaar bi joxe nga
waaw ba sonn sax.
Waaw waaw, Haalpulaar.
exemple, su bambara bi toogoon joxe exemple, séeréer bi toog. On est dans un pays boo xam dafa am ay diversité culturelle. Donc toog fi, yow cere nga lekk, kee lacciri lay lekk, keneen ak keneen leneen lay lekk, te munoo lekk plat yëpp.
Wallaay moo ñeme. Wallaay moo ñeme.
Nekk nga démb mais lekkoo plat yëpp. Grosso modo, li ma bëgg wax mooy nit ak wërsëgam, kenn mënu ci dara.
Wallaay moo ñeme.
Gone gi juddu ci alal, papaam bëgg téye loxoom, ànd waxtaan ak moom, bégal ko restaurant, na ko yóbbu, wërsëgam la, nañ ko ko nangul.
Ki judd ci alal la wax de.
Xale bi nga xam ne judduwul ci alal, papaam na téye loxoom, yóbbu tool, ñu waxtaan ca tool ba.
Déglu leen ko.
Grosso modo, on voulait juste dire que waajur war nga trouver un moyen de discuter ak say doom, pas forcément restaurant.
De partager des moments.
Mën na nekk tool ba, mën na ne ca penc ma, mën na nekk sax ci sa biir néeg, yaak moom ngeen toog, ngeen waxtaan, ngeen weetoo.
Effectivement. Sophie nag ku muus nga. Sophie ku muus nga, papa loolu la wax. Boo ne tool yaa penc ma, papa loolu la wax.
Man loolu la man la rejoindre
Papa waxu jublu ci loolu.
Mais pourquoi mu war a dem
mais du
Dangaa
tool?
ma ko.
Waaw,
bëgg a war nomba.
Mais pourquoi mu war a dem tool ba
d'accord, d'accord, d'accord.
Sophie dafa bëgg a war nomba papa.
Non, non, bàyyi ko ci biir, bu ko tontu, bàyyi ko.
Dafa la bëgg a war nomba, mais loolu bu ko nangu ah.
Bàyyi ko. Ndew leer na la leer yàlla ne président yi nga xam ne tey ñu ngi fi sunu borom def seeni jamono, seeni wayjur amuñu woon jooja doole, amuñu woon moom ak koom.
Waaw. Waxuñu tool, waxuñu kii. Ah. Dëgg la de, dëgg la. Daawuñu dem restaurant.
D'accord.
Daan na am nu nu doxalee ak
Dëgg la,
Mais président
ñoom.
dëgg la.
yooyu ñu ngi koy defal seen doom.
So d'accord.
D'accord.
Kan?
Non,
Sophie da nga bëgg a war nomba papa.
Président yooyu ñu ngi defal seen doom loolu léegi.
Ben, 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 je vais
problème bi mooy faudra
Ah waaw, ndax jamono ji
revenir vers vous. Dimbali
que tamit ñu bàyyi
nu tombeel.
leen ma rek ngir Yàlla.
Jamono ji nan tombeel.
So vas-y.
Kon kañ jeex
Vas-y.
Waaw, su la neexee jël seeni doom.
Non, nooy waxee mooy wax les gens.
Kii dugal ko jet privé wala avion.
Waaw.
Waaw waaw, mais seeni wayjur amu ko woon.
Dëgg la.
Seeni wayjur amu woon million bu teew.
Sophie, bu ñu waxee loolu, c'est par rapport à sens de l'écoute.
Million bu teew. Million am na jamono ku ko am doon lay xoolaat de.
Xam nga sens de
Million.
Waaw.
l'écoute, su fekkee da nga nekk waajur te amoo ko ci sa njaboot, du am sens.
Million laa la wax. Léegi na ñuy tudd milliard rek, waaye million amutoon de.
waaye
Dëgg la rek.
Mën na nekk
loolu daal tey.
Million.
nga dem ak moom, ngeen toog ci restaurant, ngeen
Ah? Lu ma?
Benoît, s'il vous plaît. Waaw.
waxtaan, parce que sens de l'écoute bi dafa am importance.
Waaw, bon waa, bul ma kii, bul ma tuumaal, bon waa.
Mën na nekk encore une fois ci penc bi am na xale yoo xam ne doo ray yaroowuñu ci cité et pourtant ñi ngi déggonte ak seen waajur.
Bul ma tuumaal.
Man damay taxaw ci sens de l'écoute bi. Tey monde dafay évoluer et quand le monde évolue, yow waajur bi da ngay bañ àdduna këf sa njaboot, ndax lu la sa doom deful xarit, internet bi dana doon xaritam, télé bi dana doon xaritam, loo ko jàngalul amaana mën na ko jàngi ji ci biti. Donc point bi ñu doon wax, c'est que il faut aujourd'hui kilifa am sagesse bi nga xam ne tamit déglu njabootam. Buñ ne déglu mooy xale yi aujourd'hui dañu bëri li ñuy copier. Loolu pour nga dindi mal bi à la racine, il faut nga waxtaan ak sa njaboot. Waxtaan bi du yow kase ngay wax ak moom, déglu ko la, c'est-à-dire sa doom war na war a mën a jóge ci biti. Nen ne li grave mooy aujourd'hui nit mën nga def bêtise ci biti, jàmbur ngay njëkk xalaat que sa waajur, et c'est très grave, ndax boo ko xamalee sa waajur amaana dana ko faj, suturaal la, te jàmbur bi dana ko xamal 17 nit. Mais ci kan la? Ci waajur, parce que am na waajur yoo xam ne doo leen bët, Donc monde bi dafay évoluer. Ñi ngi ñaan waajur yi sens de l'écoute bi ñuy waxtaanee ci wàllu kilifteef, chef. Te bu ñu ne chef, man damay jël ku jigéen ki ak ku góor ki, parce qu'il y a des familles monoparentales, maanaam jigéen bu yar doomam moom kase. Et c'est important ñu xamloo tamit jigéen ñi ñuy jege seen doom, surtout ci monde bi ñu nekk actuel. Deuxième point bi mooy jikko. Sànq papa expliqué na ba wax ni ci poche.
Te am na ci solo.
Gis nga, diine, alal mënu ko jënd ak jikko ju rafet.
Dëgg la.
Te pourtant yaay am comportement bi. Am na waajur yoo xam ne dañuy yar yee seen doom fajar, ñu ànd ak ñoom dem julli ji, wallaahi.
Waaw.
Góor comme jigéen.
Waaw.
Du alal de. Boo dëkkee ci sàkket sax, fajar jàkk ji noddu, nga ne sa doom këpp këpp, kaay ñu julli ji, da ciy màgg.
Waaw.
Yaroo ci waxtu julli du ko raw.
Waaw.
C'est le b.a.-ba de l'éducation et de la sagesse. Ci biir yar du ci koom, sagesse la. Boo jëlee Boo jëlee julli bi, am na yeneen jikko yoo xam ne yow yaa koy doxalee ci biir kër gi.
Koom ci la.
Sa doom di wax: "Man sama yaay mooy sama royukaay wala sama papa mooy sama yor royukaay", parce que da nga ci doy ci comportement. Donc pour man, am na noo xam ne boo koy doxaleeg sa njaboot, dañ lay déggal naturellement, d'où l'éducation de base. Am na leen loo xam ne dama koy wax, ce n'est pas de la méchanceté, te léegi dañuy jaawale kilifa bu sage, bu strict ak soxor. Te am na âge bu xale di toll, il faudra que nga dugal strict ci sa yar ak moom. On avance, xale yi dañuy foog ne léegi bu àdduna doon wàcc wala asamaan sax ñu téye ko. Donc am na âge boo xam ne c'est de la sagesse d'être strict ci sa biir kër, contraire ak méchanceté. Xam lu ñuy woowee strict? Doo def lii ndax lii lii la lay jural, ndax bi la ñuy fàtte. Dangay gis kilifa yoo xam dañuy ñëw rek ne sama kër lii du fi am.
Waaw.
Xam nga, boo ne ko lii du fi am, bu xale bi amul dégg, mooy sens de l'écoute bi may wax.
Lii du fi am.
Danaan waa sam pap dafa ne lii rek du fi am.
Waaw.
Xam nga, ndax bi siru la. Ndax bi mooy dina xam ne lii bu ko defee, li nga koy tere, conséquence bii moo ko ciy fekk. C'est de la sagesse dans l'éducation. Beneen bi mooy doylu ak mérite. Je me rappelle, ñun bi ñuy gën a nekk xale, sam pap day jënd li nga gën a bëgg. Sens du mérite. Li nga gën a bëgg lay jënd, wan la ko ba nga tàllal sa loxo, mu nekk mu ne la moyen temps laa bëgg. Maanaam mérite la. Ay stratégie la ak sagesse. Yow chef de famille, moo xam góor nga wala jigéen, ci ni ngay yaree sa njaboot. Depuis bi mu ñuy def loolu, dañuy xam ne doomu aadama looy am da ngay fight et que da nga koy mérito pour nga am ko. Il n'y a pas de règle universelle d'éducation wala chef de famille bi dafa war a soxor wala dafa dóor. Ba ci doom yi ngay am, dafa am koo xam ne boo ne ko hey, mu xam li nga bëgg wax. Am koo xam ne foog nga duma ba mu tëdd ci suuf.
Dëgg la.
Parce que amul dégg-dégg. Donc yar yi du bokk. Benn yar boobu munoo ko jël universel ko sa kër, ku ne ah nga dóor ñëpp. Te bëri na kilifa yu koy def ñoo xam ne yar rek la ñuy yaree. Mais nag sagesse bi, écoute def ci bokk. Papa del déglu Sophie fenn benn dernier point rek laa bëgg daanelee, mooy góor boo xam ne dafa am plusieurs femmes. Non, sagesse mooy écouter. Xam nga, sagesse dafa bokk ci écouter.
Waaw, baax na, waaw.
Non, bi lay faal.
Waaw.
Waaw, nii nga def nii baax na de, kontaan naa ci góoru.
Yow nanu ubbi téléphone rek, man du ma xaar fi ak.